Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Mais Gris, li nga wax, Zarko moom bu daanee mun na bëreeg Sa Thiès, mun na bëreeg Eumeu Sène. Moom mooy choisir moom bu xasee ba daan. Bu fexee ba daan Gris Bordeaux.
Te kenn dootu ko
moom mooy choisir ku muy choisir ci kaw moom ne day ku mu bëgg a bëreel dina bëreeg yow, ndax dafa daan leader la daan quoi. Gris Bordeaux leader la.
Leader la daal.
Waaw, moo tax day am chance pour bëreeg ñooñu.
Am na ku may naan Zarko amoon na contrat ak Bébé Diène, mais Zarko tey bu daanee Gris Bordeaux tey, est-ce que dina bëggati bëre Bébé Diène?
Waaw, loolu
su boobaa tey est-ce que foofu problème bu ko neexee problème mooy am rek ñu yéeg wàcc, mais tey su boobaa tey est-ce que du seeti feneen tamit?
Waaw, problème moom dina am moom. Bu daanee Gris Bordeaux moom, góob ni dina bëreeg Bébé Diène. Ndax donte contrat la woon nag, mais moo promoteur ba xaw ma nu ñu koy jéem a négocier, mais staff moom xalaatuñ moom Zarko di daan Gris Bordeaux ne day demaat di jël Bébé Diène. Nañu wax rek dëgg la yàlla bëgg moom. Loolu Zarko su ko nanguwee du ko su ko moom su ko bëggee sax ay mbokkam duñ ko bëgg loolu. Dañ naa ko demal bëri si kaw, donte contrat la nag, mais tax nag mbër yi ñu war a yeewu, maanaam di jël ñaari contrat wóorut si mbër bu mu mën a doon.
Wóorut.
Wóorut quoi, ndax tey jii nii man pour man bu ma nekkoon mbër. Man ma bëre benn contrat mu wàcc ma pare moo ma gënal, ndax si laay xam lu may amaat. Tey boo bëree ba pare, tey ba ma bëree woon ak Al Amin mi daan ko. Tey bu may bëree jënd bu ndaw, su ma neexee ma laaj lu seer, mais su fekkee si biir contrat bi dañ ma joxe avance. Su may bëree jënd bu ndaw damay perte.
Négociation doo am.
Damay perte, man maay perte.
Dëgg la.
Waaw.
Kon daal mbëri daal li may wax rek, ñaari contrat yi na ko mbëri di éviter, parce que dañ gis ne day yàq lu bëree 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 bëri bëri. Gris Bordeaux Zarko, ku daan jine?
Waaw, Gris Bordeaux Zarko, parce que tey Gris Bordeaux moom gëj na am victoire depuis contre moom ak Tyson.
2015.
Mais ba léegi taxul Gris Bordeaux jógee si niveau bi mu nekk. Gris Bordeaux boo seetloo moom moo ñoddi VIP. VIP Gris Bordeaux moo ko ñoddi depuis mu daan Tyson ba léegi daanootul, daanoogul ba léegi. Gisoo Gris Bordeaux bëreeg benn booy. Ki mu si gën a bëree, ki gën a suufee si booy Zarko la. Te Zarko boo xoolee génération Sa Thiès la, Siteu, Gouye Gui.
Te il a fallu mu Daan quatre xale.
ñooñu. Tey léegi boo xoolee Zarko dafa toogoon temps bu yàgg Europe.
3 ans su ma
3 ans. Tey bu toogee 3 ans bëriwul. Su bëggee ñëw egsi fi Sa Thiès egsi, wala fi Gouye Gui egsi, wala fi Siteu egsi, il faut que benn mag du ko may sens. Il faut que mu jël si booy noggatu leen. Bu leen noggatoo pare nag, léegi dafa ñëwaat si place am. Zarko actuellement dafa ñëwaat si place am. Comme Sa Thiès, comme Gouye Gui, comme Siteu. Tey Zarko su daanee Gris Bordeaux, mu ngi mel ni comme Sa Thiès bu doon ut examen si Tapha Tine. Su ko pertee, mu ngi mel ni comme Sa Thiès bu doon ut examen si Tapha Tine perte.
Wala Eumeu Sène, Sa Thiès Eumeu Sène rek.
Wàññiwu ko dara Ba léegi foofu noonu. Moom Sa Thiès ñee ñooy yem. Tey Gris Bordeaux bu daanoon Zarko, Zarko ak Sa Thiès dañuy
Examen bi Sa Thiès amoon contre Eumeu Sène, moom la Gris Bordeaux am contre Gris Bordeaux.
kon ñoom kon ñoom Ñoom ñaar kon tey dañuy bëre. Examen bee la Sa Thiès perte, examen bii la Sa Thiès perte, mais Gris Bordeaux du mës a jóge foofu. Xam nga tax du jóge foofu? Parce que Gris Bordeaux si jëm boppam moom VIP la. Te tey làmb bu amul icône, kenn du soxla pour egsi si kaw. Bu doon am 1000 défaites, wàññiwul dara ak waa Fass ak mbëru Fass yi. Yoon bi yaatu na quoi. Mbër yi bëri nañ nag, ku nekk jaar feneen pour mën a am titre roi des arènes. Man Gris Bordeaux li ma mënoon mooy téye titre de Fass. Ba tey boo nee VIP yi di nga tudd Gris Bordeaux, ndax waa Fass.
Am na fu mu ko yóbbu.
Voilà, am na fu mu koy yóbbu quoi. Kon Gris Bordeaux wàññiwu ko dara. Mais man xam naa ne carrément Gris Bordeaux combat bi dina si loo xam ne, ah, bu fekkee Zarko dina ko tëral, kon yàllaa ñëw quoi.
Est-ce que Zarko
Mais li mu wax nag, li mu wax dafa rëy de.
Si si.
Li mu wax dafa rëy de.
Si.
Nee na Gris Bordeaux décidé na ci combat bi loo xamante ne nii. Bu fekkee Zarko tër na ci daa tër na ko daa fekk yàllaa ñëw, da nga yow da nga am gëm-gëm ne combat bi Gris Bordeaux day daan.
Daa am yàqin quoi.
Waaw, parce que tey moo wax la benn affaire, mbër deret la quoi, mbër deret la. Mbër da nga koy yëg. Tey Gris Bordeaux ak Zarko, boo xoolee depuis seen signature yi ni muy demee.
Gris Bordeaux doon na am ay adversaire, mais pas adversaire bu mel ni Zarko.
Bu ko yëngal.
Bu ko yëngal comme Zarko. Te tey Fass ñoo nekk mbër yoo xam ne soo leen dugalee si làmb ñu jaaxal la. Parce que làmb dañ si am expérience bu baax a baax a baax. Zarko ñëw na fii ne doomu kii nu mu tudd, comment dirais, ki yoroon waa Fass.
Moussa Gningue.
Doomu Moussa Gningue moom a jox bant yi, affaire yooyu noonu, dugal leen si détail.
Mais xam nga loolu noonu tey.
Est-ce que xam nga Bataille psychologique des fois di nga ko def si mbër, mais di nga yee loo xam ne doo ko xam.
bataille psychologique la.
Mais Gris Bordeaux bañkat la. Gris Bordeaux bañkat la. Et c'est un grand champion, dafa am expérience si foo bi. Ñi ko entouré dañoo am expérience si foo bi. Tey Zarko moom bu ne képp ku Modou Lo foowee rek, man yow su ma la jàppee doo doy. Mais pas comme Gris Bordeaux. Gris Bordeaux, c'est autre chose. Ci xeex, ci bés, ci calcul, ci tamit bu fekkente ne genre défensif quoi. Am na loo xam ne Gris Bordeaux bu ko neexul doo ko def. Tey Zarko lu mu mën a jaay Gris Bordeaux mooy mobile. Ah, ba pare combat boo xam dama koy yóbbu temps bu gudd pour que mën à l'usure, pour mën ko vider. Mais bu fekkee Gris Bordeaux dafa toog si ay tànk bu xeex ak Zarko, Zarko du ko manipuler.
Du ko manipuler.
Du ko manipuler. Gris Bordeaux bu njëkkee jàpp Zarko, am na loo xam ne Zarko du ko def jamais. Du ko def.
Internet yi ñoo leen di nuyu, Samba Ndiaye, Angel MG, ñu ngi koy bëgg, Ngañ Jaxate, notre fidèle ah internet, Mr Lune, gars yi ne si ligne bi yëpp, vraiment ñoo ngi leen di nuyu. Ah, Jigi Ba dans Soxo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Khadim Gueye, gars yi ne si ligne bi yëpp, ah, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax baax, di leen ziar, di leen laajaate aussi seen avis rek. Ah, par
Mais Boucar, bul fàtte ne nag.
Waaw.
Bul fàtte ne nag yaa ngi jaay aussi li nga xamante ni mooy sa teey.
Jaayu ma de.
Ah.
Yaay jaay.
Maay jaay tey.
Ay sponsor lañ ci bés bi.
Waaw.
Léegi yow li ma mën a wax si tey?
Li ma la mën a wax ci tey bii mooy élimine ventre.
Daa mel ni xam nga affaire yi nag.
Commencé naa ko jël te mi ngi def effet.
Ah.
Waaw, bii commencé naa ko jël, Boucar. Ni ma xoolal sama biir ni mu tolloon ak léegi, nga xam ne am na différence.
Ah.
Waaw.
Kon tey yi foo ma wut si.
Waaw.
Mais si Père Manga.
Père Manga.
Mais ci commandant Thioune.
Waaw.
Ñaar ñooñu daal ñoo samay père ñoom.
Ay père.
Minceur pour ventre.
Élimine ventre.
Élimine Sama ñaari père yi daal foo ma Waaw.
ventre biir. sama biir bi tollu woon nii. Te gis nga ne léegi am na avancement.
Commandant Thioune dinaa la may si tey bi.
Chaque guddi.
Waaw.
Da nga koy jël.
Da nga ne si lii te xanaa sa biir moom.
Élimine ventre bi daal moom.
Waaw.
Te bio la. Te am na solo boo koy naan aussi sa biir bi vraiment dina am lu mu ci joué.
Day wàññi graisse bi daal, ok.
day wàññi graisse bi Ba pare yombal la li nga xam ne moom mooy digestion bi. Xam nga booy lekk moom, digestion bi parfois day do poser problème.
Sax xam ne ñu bëri tey ñàkk a digérer ñoo tax seen biir di nga ne.
Waaw, digestion bi teel bi da ciy joué, da ngay gis ne da ngay digérer rapidement. Ah, bii nag sportif yi sax war nañ ko jël, champion bi sax war na ci jënd. Andoor bi Frotté la.
Frotté la.
Bii Baax na pour douleur.
Del wax frotté. Waaw, xam nga gars yi moom. booy wax ay àndoon dama leen di réeral, frotté la def, frotté.
Baax na pour douleur. Baax na pour douleur.
Waaw.
Ah, boo xoolee boo koy jël di ko utiliser fépp fi ngay am ay douleur ah si sa yaram ak yooyu, articulation yi yëpp.
Nga xamoon fii Sénégal fii nga rek ngay gis sportif bu entraîné ba pare te doo def massage.
Te doo def massage.
Te massage souvent ay frotté yi lañ koy def rek.
Mu ngoog.
Pour ça yow sa muscle yi, fibre yëpp mën a dundaat fi nga gaañoon, lépp lépp tissu musculaire lépp mën a nekkaat. Yow soo paree nga sangu tëdd nelaw.
Sangu tëdd nelaw.
Yaram bi day fatigué quoi.
Waaw, day fatigué. Lii nag pour jigéen ñi la moom, bum bum bi. Waaw, yi xam naa moom ay madame Ndour ak yooyu yi moom pour jigéen ñi la.
Madame Ndour xale la, madame Ndour moom soxla
Bum bum bi moom am na solo. Gis ngeen ndaxte di ko publicité. Ah, donc pour jigéen yi nga xam ne vraiment bëgg nañ gën a jongoma, moom ñooy utiliser bum bum bi. Complément alimentaire yaa ngi nii. Ah, protéines yi pour sportif yi, parce que keroog invité nañ fi benn médecin sportif. Léegi muy expliquer complément alimentaire nu mu amee solo ci sportif. Nee na Sénégal alimentaire, kooku nekkoon na, liggéey na ak waa Barça ci côté alimentation. Nee na Sénégal ñun dañuy utiliser complément alimentaire te xamuñu njëriñam. Complément alimentaire, lekk bi fii demeewul noonu, te yow sportif da ngay dépenser énergie bu bëri. Léegi nag doo ko compenser ak lekk bi. Léegi complément alimentaire sa yaram da koy laaj.
Soxla daal, ok.
Da koy soxla, maanaam pour maanaam comme son nom l'indique, complément alimentaire mu complété.
Maanaam li nga amul Li nga amul ci aliment, lii moo la koy complété.
bi nekk sa yaram. Moo la koy complété. Donc complément protéines yi ma am na ci yoo xam ne pour boo bëggee jël poids la, am na yoo xam ne créatine la. Ah, yow créatine yaa ma ci gën a xam dara, du ñàkk yow yaa ngi koy utiliser.
Créatine moom souvent tey comme bu dee mbër yi, yenn mbër yi yor yenn poids tey, mbër bu Gris Bordeaux tey. Tey waroon na tey jël benn 3 mois boo xamante ni tey day entraîné créatine rek lay
Créatine ngay pour dagg bi lay gën a créer, dagg bi.
Lay di jël créatine.
Ngay utiliser dagg bi.
Boobu tey mooy tax tey nga di nga wàññi sa graisse bi si biir, waaye dina la may doole. Te aussi day développer aussi.
Képp daal ku ci soxla
dagg sa yaram daal.
Pour mën a dagg sa yaram.
Produit yëpp ku ci soxla mën nga woo Maodo.
Bu ko man nag damaa am catu protéine. Protéine fu ma ko fekk dama Koy yóbbu de.
Baax bii de, xam naa ne bii nag vidéo nañ ko, bii moom dañ ko vidé, xam nga.
Mais ku bëgg ci produit Mën nga woote ci numéro bi 78 534 32 32.
Mais ku bëgg produit de qualité moom, boo ñëwee fii.
78 534 32 32 mooy numéro Maodo. Donc boo ci wootee, ah donc dina la expliquer, dina la wax produit yëpp, wala nga dugg ci site Eric Favre.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.